Abdoulaye Bopp Yalmin Nafio.
Jokonjal yalmbin mexemen.
Maa ngi lay nuyu di la ziar ci suba si.
Alhamdulilah, ñu ngi lay jaajëfal, kilifa gi.
Ay ca may seen nag ci Walfadjri Quotidien, mel na ni moom ngay tàmbale, waaye maa ngi seen nataalub ki jiite kër gi di groupe Walfadjri.
Maître Cheikh Niass lay wuyoo. Ay kàddoom ci Walf Quotidien dikkat na ci doole gi nga xamante ne daanaka groupe Walfadjri am na ko ci dossier gi doxoon diggante mag maître Moussa Bocar Thiam, jawriñ nga ñu dénkoon wàllu communication ca nguurug Macky Sall gawoon. Yéen cabinet la ko sababoon bokk na ci 30 fan yoo xamante ne nguur ga woon jotoon na ko dagg signal Walfadjri ci weeru juin 2023. Loole nag dossier la woon gu teeri ji ci kanamu yoon. Yoon nag jox na dëgg groupe Walfadjri, ba tax na njiit ma di maître Cheikh Niass ne duñ ca yem, daañu fexe ba topp dossier googule ba li ci war ci ndàmpaay groupe Walfadjri mun koo jot. Bokk na ci ni Walfadjri amee ndam ci bile dossier, ndamu presse bu Sénégal. Cheikh Niass moo ni waxee ci biir yéen kaabi di Walf Quotidien. ANSD jukki na li mu doomi aadama yeewoo ci Sénégal ëpp na 18 million, waaye nag xew ndaw ñi, ñàkkum xew ndaw ñi tar na lool ci jamono ji ci xayma guñ ca def.
Bu ñu jógee ci Walfadjri Quotidien, dañu dem ci Réew mi Quotidien.
Mangoog Réew mi Quotidien, juróomeelu recensement xayma li mu doomi aadama yeewoo ci Sénégal, lim nga toll na ci 10 million ak juróom-ñett ak yu toftal. Ci ñooñe nag góor ñi ñoo ca ëpp jigéen ñi. Mu ngi ci yéen bi di Réew mi Quotidien.
Sud Quotidien la
Sud Quotidien lu mu fësal bokk na ci li mu doomi aadama yooyu le na mu tëddee, daanaka xayma gañ ca defaat bees ak ñàkkum xew ndaw ñi ma ñu ne tar na ca lool ak jigéen ñeek nañu neewee seen lim, góor ñaa leen ëpp, waaye nag jafe-jafe askan wi ci wàllu dëkkuwaay ak yeneen ak yeneen, ANSD jot na ko fësal ci biir yéen bi di Sud Quotidien.
L'info yéene kaay.
L'info, ay révélation, xibaar yu tukkee ci wàllu statistique, xayma gi ANSD am ci limu doomi aadama yi fi yeewoo, jàpp ne sax lim googee daanaka jigéen ñi seen lim néew na ci, waaye nag jigéen ñooñee ñooy ëpp lu ñuy gudd fan ne góor ñi. Yéen kaay bi moo ñu ko yëggee ne jigéen ñooñee sax ñu bari ci ñoom dañuy yéex a sëy, dugg ci néegu sëy, bokk na ci sax bu ñu amee benn doom yëm ca. Yéen kaay bi ne loole nag bokk na ci ba ni askanu Sénégal waroon na fulloo, loole mujjuta am ndax limu doom yaadama yi fi jot a yeewoo ak xayma buñ ca def waroon na weesu lim gañ ca natt bees. Mu ngi ci yéen kaay bi di L'info.
Le Soleil yéene kaay.
Xëy di ñu nattal 100 fan yoo xamante ne nguurug Bassirou Diomaye Faye def na ko ci boppu réew mi, lu mu def ci wàllu politique étrangère ca bitim réew. Yéen kaay bi mu ngi ñu koy dégtal, bokk na ci wàllu justice ak assise yañ ci jot a amal, bu ci wàllu aj Màkka jekk jéego yañ ci amal. Yéen kaay bi di Le Soleil xëy jox kàddu gi ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu politique, ñu ngi ñuy jàngatal tolluwaayu réew mi ak nguurug Bassirou Diomaye Faye.
Li wér te wër mooy koraxe daal tàmbali naa leer naññ nag moom dool ni ah.
Waaw, nguur a bindoo noonu.
Nguur a bindoo noonu.
Nguur teranga la.
Critique yéene kaay.
Critique mu ngi ñuy dégtal nguurug Bassirou Diomaye Faye feggoog premier ministre am Ousmane Sonko dina jafe lool ñu amal jéego ci waxtu wi le, ndax réewum Sénégal ak niñ ko bawee ci jamono ji ak ay tolof tolof ak jafe-jafe, dem na sax ba ci institution yeeg yeneen ak yeneen. Yéen cabinet dina jafe lool ñu suqali réewum Sénégal ci daar daar ci lu gaaw, mun na doon lu dul yomb ci ñoom ñaar ñi le, ndax réewum Sénégal ak fu mu toll. Mu ngi ci yéen cabinet di Critique.
Tribune yéene kaay.
Tribune ne bari na ci ndaw ñi jël gaalu locco yi, dara waralu ko lu dul buñ leen xañee ñu jaay ci yenn ci marché yeeg mbedd yi. Yéen cabinet marchand bi laay ñu bari ci ñoom jël nañu gaalu locco yi adak elage ci jamono ji, wutali nañu bitim réew, seen bakkan nag lañ ci gar dem ca Espagne wala boog mujjee ca Barsax. Yéen cabinet ndaw ñu bari seen yaakaar tas na ci nguurug Bassirou Diomaye Faye mi ñu doon séntu yokkuteeg taxaw leen ci wàllum xëy, waaye nag ñëw nañu yàq seen xëy. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci Turbine ci xëtam bu njëkk.
Bés bi Le Jour.
Ay bés yu ñu jëm xëy nañu joyantuwaat règlement intérieur bu Assemblée nationale. Ay député ña ngi cay wut pexe, waaye nag ci jamono ji groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ñoo ngay lalal ndëgg sërëx Ousmane Sonko, fexe ba Ousmane Sonko premier ministre defee déclaration de politique générale am feneen fu dul Assemblée nationale. Adji Mbergane Kanouté wax na ci, waaye nag Abass Fall wax na ne Benno ci jamono ji bu ñu jëlee seen temps, premier ministre day jël temps ci déclaration de politique générale am. Abbas Mbaye wala boog Aba Mbaye bu Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall jàpp ne Ousmane Sonko munta toroxal, munta soofantal Assemblée nationale. Mu ngi ci yéen bi di Bés bi Le Jour.
Yor yor bi.
Yor yor bi mu ngi ñuy dégtal révision jëm ci règlement intérieur bu Assemblée nationale. Benno Bokk Yaakaar ma ñu ne nam cay doxale moo jaaruwul, moo jaaduwul, moo awul ci yoon bu ñu sukkandikoo ci ay député Yewwi Askan Wi.
L'évidence.
L'évidence ne lu jëm ci joyantuwaat googu règlement intérieur, mel na ni député yi daanaka.
Fekk si nañu Ousmane Sonko ci càkkutéefam. Yéen kabi di L'Évidence xëy duñu dégtal itamit aar suñu moomeel, jaaxle ga mu am ci wàllu jiw yi, maanaam semence certifié yi ak i tamit opérateur yeeg nañ cay doxale njaay mak la ca xew yépp. Basirou Ba, njiital aar suñu moomeel, ne jot nañu amal ci enquête.
Dakar Time.
Dakar Times enquêtal nañu wàllu immigration clandestine. Lim bu takku ci ay ndaw ñoo ci faatu ci lu yàggul. Lu toll ci 100 ndaw sànku nañu ci géej gi, doon lu jaaxal lool Abdou Mbow, njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Ba tax na mu ngi xaar ay tontu yu tukkee ci gouvernement bu bees bi, rawatina ci premier ministre Ousmane Sonko.
Le Mandat.
Le Mandat mu ngi ñuy dégtal la xew ca Bignona, foofee ca Kafountine. Agression ya takarnaase lool ba tax na jigéen ña nelawatuñu ba yandoor, doon lu waral plateforme des femmes, kuréel gi boot jigéen ña féete ca Casamance ngir jàmm mun fa dellusiwaat. Dañu amal doxum ñaxtu samedi gi ñu jëm ngir sàkku kaaraange gi mun a jàppandi ca Kafountine. Am na fa ab jigéen gu ñu faat yàggut ci anam yu métte métti. Yéene kaabi di Le Mandat moo ñu ko yeggee.
Ñu ñëw ci L'As yéenekaay.
Las ne Guy Marius Sagna kontaanagul benn yoon ci nguurug Bassirou Diomaye Faye, ndax laaj yu bari yoo xamante ne bindoon na ko nguur gi doon xaar tontu li, waaye nag mel na ni nguur gi ba léegi def ko tànqamlu, doon lu metti Guy Marius Sagna ci biir yéene bi di Las.
24 heures.
Ay jege ñaaleeg njabootu ndem si Yàlla Didier Badji ak Fulbert Sambou am na lu leen metti lool, ndax seen dossier ba léegi kenn xamagul fu mu mujjee. Wàllub yoon gis guñ ko ci. Njaboot ga nag ci seen janoog taskatu xibaar yi métti lu tekk tekkaaral gi ci armée bi def ak i tamit nguurug Macky Sall ga woon, rawatina nguurug Bassirou Diomaye Faye. Jàpp ne bi le dossier ay jege ñaale Didier Badji ak Fulbert Sambou ne kenn waru ko làq, kenn waru ko boole ci loi d'amnistie bi fi jaaroon. Nañ ko teg ci taabal ji, atte ko, leeralal askan wi li faat ñooñu le.
Ñu ñëw ci Le Quotidien.
Le Quotidien ni ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye defee woon ca Tiwaawoon ak Touba Mbacké ma mu demoon ziyaare ji. Yéen cabinet premier ministre wutu na ko fa di Ousmane Sonko dem na nuy ji démb xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di soog moom ci wàllu projet bi. Ak itamit bu mu fa jógee dem na ca Tiwaawoon, Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, moom la jot a waxtaanal ci lu soxal projet gi ni mel. Mu ngi ci yéen bi di Le Quotidien.
Stade yéenekaay.
Stade El Hadji Mouhamadou bi tey jombul seetaan nga démb ni Espagne no goto France daan ko 2-1. Yéen cabinet ba tax na Espagne googe teg na seizième ca final ya, di xaar kan mooy daan ci diggante Angleterre ak Pays-Bas mu ñeel Euro 2024. Noo jàngate match bu démb, ndegam seetaan nga ko?
Waaw, xam nga dañoo yoxosu, gars yi dañoo yoxosu waa France, parce que France dafa dugal, njëkk a dugal, xam naa naagu. Gars yi yoxosu leen, am ñaar rek samp ko foofu. Waaw, loolu nag moom moo leen sonal. Te daf ci am gone goo xam ne gone googu doy na waar, Lamine Yamal moom.
Amiin.
Lamine Yamal moom, est-ce que nekkul sax ab Algérien d'origine wala marocain? Ah, Lamine Yamal dinaa ko gëstu de, laaj ko gars yi def sport fi.
Daal xam naa ne.
Waaw.
Lu wér te wóor mooy ñam na xeetu ñaari cere yi le di suñu
Te li gën a doy waar moom Lamine Te li gën a doy waar sax, Lamine Yamal boobu, samedi lay am 17 ans, te je pense que finale bi dimanche la.
marocain. Mangook.
Donc à 17 ans mun na nekk, waaw, mun na nekk champion d'Europe.
Mangook.
Donc loolu lu am solo la. Waaye dafa am beneen laaj man bu la bëgg a laaj.
Sax ci taarixu football daanaka moom la ñu gis ne moo gën a tuuti lay at def jéego yi ni mel.
Ci Europe.
Ba tax na football xale.
Loolu football gone.